Ca jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar Jaar. Waaye ni naa leen nag, chaque jour duma ci wet benn yoon, dama ciy ànd ak sama góor, sama xarit, sëñ Habib mu baax mi. Sëñ Habib, ziar naa la.
Mais kontaan si yow rek.
Dellu kontaan si yow bu baax a baax.
Ana waa Patar?
Ah.
Patar, ana waa Patar?
Waa.
Waa Patar.
Waa Patar.
Waaw.
Waa Patar ñu ngi fa.
Ana seen maire ba?
Mu nga fa bu baax a baax, mais aju seen ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ah, mbaa gañe na?
Waa, gañe na. Aju moom moo gañe maire.
Alhamdulilah. Fan la bokkoon?
Moom mu ngi bokkoon ci waa xoji sama kër maam.
Ah.
Waaw, sama côté kër maam.
Benno Bokk Yaakaar wala Yewwi?
Benno Bokk Yaakaar.
Ah.
Waaw.
Ñoom de daa mel ni gisuñ seen bopp si élection yi de.
Non, gisuñu, bëriwul de, bëriwul ñu si gis seen bopp nag, mais nag Yàlla baax na. Affaire bi noonu lay demee.
Mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, kenn ku si ne foo mën a nekk si àddina bi, ñu la fay fekk ne la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Mbène. Bismillah.
Sëñ Habib, comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, seen émission Diine ak Jaar Jaar, ma ci ànd ak Serigne Habib, ñu fas yéene nag waxtaanee lépp loo xamante ne ni actualité la. Sëñ Habib, dañu koy dooree si li nga xam ne moo di élection locale, élection maire yi. Gis nañu fi mu nekk nii, yaakaar naa ne bu dee jeexul tàkk it, li si des bëriwul. Waaw.
Waaw, mel na ni jeex na. Ndax buñ toogee moom ba bëgg a joxe résultat définitif yi, te yaakaar naa tey lañ joxante woon rendez-vous.
Mel na ni
Bu dul si jamono bi ñuy waxee yow itam du soriwu ko. Yaakaar naa nag am nañu seen xol sedd, am nañu seen xol seddul.
Am nañu seen xol sedd, am nañu seen xol seddul. Waaw, ku ci mel ni Ousmane Sonko daa mel ni xolam sedd na de.
Waaw, ñi ko doon wax ne day dafa war a dem nag def mbapat, war nañoo delloo seen wax ja, dem tuub ko, jéggalu ko.
Dem tuub jéggalu.
Waaw, ndax Dégg naa ñu ne woon Ousmane Sonko bu doon làmbu, dafa war a dem defi mbapat.
Ndax lan?
Loolu nag mooy mokkalagul politique. Ku mokkalagul politique nag doo fekk ponkal mu day ni waa ji la maire Ziguinchor. Danaa si ñëw. Fàttali ma ko.
Nga kii ko, nga fàqati ko.
Nga fàqat ko. Yaakaar naa ko kon waroo mën a mënuñ laa wax ne la da nga war a dem defi mbapat.
Mu mel ni maire yi, sëñ Habib, yaakaar naa ne ñuñ si yaakaaroon ñëpp du xëy na ñoom ñoo gañe maire bi. Ku ci mel ni Ahmed Aïdara moom moo gañe Guédiawaye, Ousmane Sonko moo gañe Ziguinchor, Ndoye Bane moo gañe Pire, Seydina Issa Laye moo gañe Yoff.
Yoff.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Barthélémy Dias moo gañe fii nga xam ne moo di Dakar.
Dakar.
Naka nga gisee loolu? Mu mel ni ñëpp ñi nga xamante ni séntu woon nañu leen si biir étu politique bi, daa mel ni am nañu ndam de.
Am nañu ndam, waaye am na ñoo xam ne séentuwuñ leen woon.
Comme kan ak comme ñan?
Xam naa ku mel ni Ahmed Aïdara. Bett nañu bari.
Ahmed Aïdara.
Waaw. Ndax boo faaxatee rakku président de la République, nga xam ne tous les moyens teg na ko ci loxoom, téye ko ci loxoom, nga mën a ñëw bàyyee ko sa journaliste sa micro ba. Te yàggul sax bi muy commencé di ko topp ay jéegoom.
topp.
Xam nga li gën a bett nit ñi mooy loolu, mooy dafa yàggul, presque matul 3 mois wala 6 mois. Gën ngaa bari nga ñëw dëjëti ko. Kon loolu grande surprise lañ ko mën a waxee.
Surprise la ci Sénégalais
Bu rëy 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 rëy. Ba si tegu mooy Xaadim Samb Sud FM. Moom it moo gañe Localam ba.
tamit surprise.
Boobu bett na nit ñi.
Mais est-ce que tey sëñ Habib loolu war na leen a bett, parce que ñoom tamit ñu ngi doon def li leen war de?
Waaw, def nañ li leen war.
Wala niñ nekk ay journaliste moo tax?
Waaw, déedéet, journaliste sax boo bul waxee noonu, ndax boo defee da ngay xeebaate.
Déedéet.
Te journaliste war naa mën a jiite réew mi.
Journaliste war naa mën a jiite réew mi Mais xam nga ni ma ne niñ nekk ay journaliste moo tax, mais xëy na damay jàpp que ne rek ñu bëri fooge wuñ leen ko woon.
sax local. Waaw, am na ñu ko foogutoon. Waaye ñi nga xam ne seeni partenaire lañ doon ànd ak ñoom si campagne bi, wala seeni mbokk, xëy na bettu leen, waaye ku mel ni man bett na ma.
Waaw, côté yooyu laay wax.
Wax dëgg Yàlla.
Yaakaaroo ko woon.
Yaakaaru moo ne Ahmed Aïdara war na mën a gañe Guédiawaye, yaakaaru moo ne Xarim Samb mën naa gañe localam ba, nekk maire yi tey.
Ak Ndoye Bane.
Ak Ndoye Bane Pire. Ñooñu daal vraiment bett nañ ma si yëf yi. Léegi nag loolu amul solo, li am solo mooy fal nañ leen. Nañu fexe ba fa yëf yi fañ fekk yëf yi, ñu fexe yëkkati niveau ba mu gën a kawe. Loolu la ñuy xaar si ñoom, mais xaaratuñ si ñoom ay wax.
Wala da ay revue de presse. Yooyu amatul solo. Li am solo mooy nañ liggéeyal askan wa.
Ñu liggéeyal askan bi.
Waaw.
Bañ a am défaite, maanaam bañ a yuuxu, bañ a jëp fu ñu ko foogee.
Fab mairie bay di ko fayantoo. Nañ ko moytu bu baax. Waaw.
Waaw, d'accord, sëñ Habib, est-ce que élection maire yi am na yoon ci li nga xamante ne ni moo di présidentielle?
Foofu nag nañ fi def ànd ndànk ak dal bu baax. Élection locale mbirum koñ la, mbirum gox la.
Gox la.
Waaw. Jotewut ak dara ak président, boo jotewut ak dara ak législatif. Kon gox bi mën naa am ñu mere mairie bi fi nekkoon. Nuñ koy meree mooy jëloon na seen terrain jaay. Jaayoon na leen doole ci biir mairie bi. Ñii tërngal na leen ci politique, jaaree ko ci mairie bañ yore te ñoo bokk benn koñ bi. Kon nit ki mën na mere nit ki ci biir koñ bi. Tey mu nekk maire bi te yéen a bokk benn koñ bi, bokk benn ëtt bi. Boobaa léegi mën na faj meram ci carte boo xam ne nii tey ñu ngi koy woteel. Mu ne maire bi daal gannaaw defoon ni lii sama papa, defoon ni lii sama yaay. Wax dëgg Yàlla dama koy sanctionné, léegi duma ko sànni sama carte.
Waaw, loolu am na, parce que man gis naa maire yoo xamante ne xëy na fañu leen fal, ñu bëri sax xamuñu leen fa, waaye li tax ñooñu fal leen mooy ki fa nekkoon la mu def loo xamante ni jaaduwul. Loolu moo tax ñooñu xeex pour kooku génn fa mu nekk.
Waaw, dëgg la. Bari na koo xam ne tey xalaatuñu woon mu falu. Waaye ba mu posé candidat lañ ne waaw kay, gannaaw ñëw na ak nu mu mën demee, nañ ko jox mairie bi. Ndax wax naa fii barki démb ne am na si maire yoo xam ne bu ganaar posé woon sax, ñu fal ganaar ga.
Bu ganaar posé woon.
Bu ganaar posé woon, ñu fal ganaar ga, bàyyi maire ba fa nekkoon.
Lan mooy waral loolu?
Waaw, maire ba yorewul koñ ba bu baax, yorewul mairie ba bu baax, di bundu xatal nit ña, di jaay suuf si, di jaay, di ko def si poosam, di bokk ak ay bokkam, séddut si kenn koo xamante ni yéen ku yeewoo si askan wala si biir local ba.
Waaw, sëñ Habib, bi may faral di dégg loolu moo tax Olof Njaay naan ku fàtte li la fal rek, li lay folli day yomb.
Dëgg la. Bon, moo tax ne ñi ñu fal nii nañu bàyyi xel baax li leen fal. Mooy nit ñi meroon nañ mer woo xam ne góoxoon ko ba tafli nañ ko si biir urne yi, bañ xam ne ñi ñu mere woon yëg nañ ne nit ñi mere nañ leen. Léegi nag ñu fal la yow, kon nag bul fàtte mukk ngelawaay li la fal. Li la fal mooy fayantoo mere koo xamante ni jàppoon na nit ñi di leen torturer. Léegi nag waxtu woo demee nag ba toog sa mairie ba yóbbaale loola. Waxtu woo ko fàttee nag sag faleeku dana bette ñëpp.
Ko fa faale ko day kii day yomb ci maanaam yow sax def lay jaaxal. Sëñ Habib, ñu seetlu benn affaire muy diggante li nga xamante ne ni moo di Yewwi Askan bi ak Benno Bokk Yaakaar. Naka nga gisee ñaari diggante yooyu?
Yewwi Askan Wi, dëgg la, Yàlla wuyu na seen tur wa. Yàlla nag waxtu woo tàccoo feccal.
Feccal.
Moo tax fecc nañ ba Yàlla wuyu leen ci Yewwi Askan Wi. Yeewi nañu askan wi nag. Alhamdulilahi rabbi alamin. Waaye nag yeewi boo xam ne nii dañ ko teg nag ci ay mbir yoo xam ne lu jege wante la.
Maanaam?
Yu mere woon li nga xam ne mooy gouvernement bi. Trop. Mooy bi ci mujj mooy ñaari cas laa lay jox.
Muy ban ak ban?
Muy affaire góor jigéen ñi, muy benn.
Benn.
Ñaareel ba mooy affaire match CAN bi ngay gis nii. Bari na ñu ci mere mere wu rëy affaire gouvernement bi.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu mooy dañoo tere mboolem presse parlé boo xam ne ni da nga wax ci match yi wala ci CAN bi, pour nga reporter ko match bi nga xam ne mooy dox diggante Sénégal wala benn match. Boobu askan wi mer nañ ci mere boo xam ne nii suñ la ko waxoon doo ko gëm sax. Kon nañ bàyyi di seet loo xam ne seen intérêt personnel la, di ko utiliser ci kaw loo xam ne intérêt publiquement la.
Publiquement la.
Nit ñi da nga leen war a jox seen gëdd. CAN bi ñëpp a ko bokk. Soo demee ne ka nga xam ne mooy RFM du ko reporté, Walfadjri du ko reporté, Sud FM du ko reporté, RTS rek moo am signal, moo am droit bi. Nit ñi meroon nañ ci loolu mer boo xamee ne Macky Sall yaa ngi xam nga ko bu baax, dina danaa la ko wax ndax may sa conseil. Affaire góor jigéen bi ñu yóbboon assemblée, Ne nañ ko criminaliser, ngeen lànk kandaa du ngeen ko criminaliser, nit ñi meroon nañ si.
Muy ñaari mbir yoo xam ne
Ñaari mbir yooyu mooy yi nga xam ne moo tax ngeen dem ardo. Te dafa jege wante ak local bi.
Waaw.
Du dëgg? Kon nañ ci bàyyi xel.
D'accord sëñ Habib, yaakaar naa ne kàddu yi amati na solo. Bu ñu génnee ci point boobu, sëñ Habib, dañuy dugg ci li nga xamante ne ni moo di mbirum jeng. Seetlu nañu fi mu nekk nii bëri na lool ci li nga xam ne moo di si côté góor ñi, parce que sëñ Habib, da ngay takk sa aawo indi ko ci kër gi, takk sa ñaareel indi ko ci kër gi, jeng ci sa ñaareel bàyyi sa aawo. Lan nga xalaat ne loolu mooy waral jeng?
Alquran daf ne woon fankihu ma taaba lakum minan nisaai masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum an la taxdilu fa wahidatan. Mooy takk leen benn jabar, takk leen ñaar, takk leen ñett, takk leen ñeent. Su fekkee nag du ngeen maandu, ragal ngeen ne du ngeen maandu, du ngeen matale ñeenti jabar yii seen àq, ah, takk leen benn jabar. Benn jabar moom noo mën a def yore ko, ndax yow ak moom kese la. Boo yoree jox ko si doole si poos, du dëgg? Waaye ñeenti jabar nag boo ko yoree, l'islam dafa garaaw de, fi muy xalaatee moo garaaw, parce que xamoon na ne ñeenti jabar boo ko dajalee ala kulliya am ku toj sa xol bi.
Ñeenti jabar boo ko dajalee am ku toj sa xol.
Am ku toj sa xol bi.
Aawo ba lay doon, ñaareel bi wala ñetteel bi wala ñeenteel bi, ku gën a mokk pooj daal.
Ba xaw ma ku ma gën a mokk pooj.
Ah, ku toj sa xol kay sëñ Habib mooy ki gën a mokk pooj rek.
Waaw, waaye xol moom dafa ne loo xam ne nii buy bëgg, moom dong mooy xam na muy bëggee. Ndax yow ak Fatou mii ku leen boole woon ci benn jëkkër, ala kulli haal mu am ku mu gën a bëgg.
Man lay gën a bëgg.
Yow lay gën a bëgg. Léegi nag lam tax mu gën laa bëgg yow, man xaw ma ko, waaye bu loon man danaa xam lu tax ma gën koo bëgg. Dégg nga wax bi de?
Waaw.
Léegi nag gannaaw yow mënoo matal ñeenti jabar yi si mandute, te dañ ne la boo jëndalee kii lal, jëndalal kii lal, te seen lal yi na niroo. Lenn loo xam ne nii changé na si rek, wuute na si, Yàlla nee na teg naa la si ñi nga xam ne manduwu la.
Kon de sëñ Habib, fi mu nekk nii góor ñi manduwul bëri nañ, parce que da ngay gis góor goo xamante ne ni da ngay jël sa aawo teg ko ci kër gi, dépense bu mot doo ko ko jox, doo ko jox lu mu jëndee saabu. Bu guddi jotee bu la laalee nga ne ba bu ko laal. Sa ñaareel nag li mu bëgg lu nekk boo fa ayee di nga def li ko war. Su dépense am di nga ko ko jox ba mu mot.
Waaw.
Lu mu laaj suba ba ngoon balaa moo ne tiso nga ne ko yaaramu kàllaa. Sa aawo li nga xam ne defaloo ko ko, loolu ngay defal sa ñaareel. Lan mooy tax góor ñu bari di def loolu?
Ah, xam naa daal bu fekkee man la daal.
Bu fekkee yow la, Waaw.
Bu fekkee man la daal. Mandute danaa ko ci teg. Xam nga mandute, lépp si mandute lay aju. Góor moom bu manduwul moom, wax dëgg Yàlla moom comme faral si diggante ay jabaram.
Yow faro?
Non, xam nga far gi amul kenn koo xam ne ni faruloo sa diggante ñaari, sa diggante jabar yi amul. Yàlla dénkul ko kenn.
D'accord, yow amul kenn koo xam ne.
Amul kenn koo xam ne sa diggante jabar yi mandu nga si, yemale nga leen, amut.
D'accord sëñ Habib, côté yooyu. Yow daa mel ni am nga ñaari jabar, xaw ma ñett.
Waaw.
Ban côté nga far?
Non, xam nga loolu dama koy garder en réservé, sama man la concerné.
Waaw, yow la concerné, mais man dama bëgg a xam ban côté la sëñ Habib far.
Non déedéet, parce que loolu moom sama vie privée la. Du ma ko bëcc fii si wasaare.
Damay laaj, damay laaj parce que tey sëñ Habib boo nee tey boo amee ñaari jabar.
Waaw.
Il faut nga am foo far. Yow daa mel ni bokk nga ci ñi nga xam ne
Waaw, léegi loolu nga bëgg a xam. Waaw, léegi ka may gën a toppatoo rek lay gën a fonk.
Kon aaw ñaareel bi la.
Non déet, du ma la wax nag aaw bi la wala ñaareel bi, parce que boobaa danga may ba danga may booleeg ñoom te ñu ngi koy siifar, du ma dugg si loolu.
Par yow bos nga ma fee wax nga ne ñaareel bi nga faral, ñaareel bi nga moo lay gën a toppatoo.
Waaw.
Bos nga ko fee wax, xam naa vidéo yi yaa ko génne, yow yaa ko mos a wax.
Déet, attention.
Yow yaa ma ne si ñaareel bi nga far.
Sama aaw bi Defal ndànk da a ñaareel beeg aaw bi yéen laa wax de. Kii bu leen déglu li may wax ndax kii day jaxase. Comprendre wala déet? Faralu ma si ki ma faral daal, xam ngeen ko yéen ñaar. Ki ma faral daal mooy koo xam ne toppatoo na ma, gën na maa toppatoo.
D'accord, foofu du ma si kii, comme yow nee nga si ñaareel bi nga far, ñaareel bi dégg na ko, loolu dégg naa ko. Sëñ Habib, lan moo tax góor di toroxal aawam bu amee ñaareel?
Ah, de Wolof Njaay dafay wax ne ku fase sa aawo, génne sa taaw, sa deyin ñaaw. Gisaguma kenn koo xam ne ni toroxal nga sa aawo, sa mujj rafet. Wala boog fi nga ko toroxalee nga xool ko ren ba déwén, ah, Du am benn yokkute, arrière rek laa si gis. Ndax aaw bi mooy ki fakk kër gi ba dara lu dara. Mu jur fi ay doom ba dara lu dara. Ñooñu ñëpp mënal la xëy wàcce la sa waar wa nga loon daw, nga xëy xëy takk benn xale bu ndaw bu mel ni yow. Ah waaw, c'est vrai.
Yëf yaa ngi am ay
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Su ma ko waxee misaal la. Maanaam si jongama, si taar, ci neex a xool, ci neex a fóon. Nga xëy xëy abandonné koo xam ne ni nañu sàggat sàkket la woo xam ne sàkketu daaw la. Xam nga sàkketu daaw?
Mooy sàkket yu màgget yooyu.
Mooy sàkket wu màggat. Moom nga teg aaw bi. Moo tax nga xëy xëy sànni ko.
Mais sëñ Habib, man dama jàpp ne tey bi ngay takk sa aawo, xele la comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Neex naa xool.
Waaw.
Mën naa sañse.
Waaw.
Neex naa foon comme ni nga ko waxee yow ci say kàddu.
Waaw.
Bi nga koy takk noonu la mel. Nga takk ko indi ko ci kër gi.
Waaw.
Bu aaw boobu am ay doom. Tey dem màgget. Nga bàyyi ko fi ne moom sàkket bu màgget la. Dem takk ñaareel. Est-ce que ñaareel ba bu melee noonu di nga ko def ni nga def aawo?
Dafay dellu si maandute. Moo tax ma ne la góor gi li mu bëgg toujours mooy lu koy bégal. Li koy bégal nag mooy li gën a bees.
Waaw, damay faral dégg nag ñu naan góor daa bëgg lu bees.
Waaw, lu bees rek.
Mais lu bees lu nekk si lu màgget lay demee.
moo lay daaneel. Dafa ndànk rek, moo lay daaneel. Même yow jigéen ji sax, sa première sëy ak sa jëkkër du bokkal ngeen dem ba 10 ans, ndax boobaa lu bari dafay bàyyindiku si moom.
Ci ku góor ki.
Ci ku góor ki. Noonu lay amee nag si ku jigéen ki. Léegi nag boobaa nag gardeel sa mandute gi la lislaam sant. Waxtoo ko gardewul rek dégg ni ko fa yëkku ni yàkk bu naqari, te boo ne ko fa yëkku ni yàkk bu naqadi, Yàlla ne la fi yëkku ni yàkk bu naqadi.
Mais sëñ Habib, lépp lu bees loo xamante ne ni jël nga ko ba war koo teg ci sa li nga xamante ne dafa màgget, lu bees loolu dina dem ba màgget mel ni li nga xam ne dafa màgget ci kër gi.
Lépp lu fi bees dina mos a màggat. Addiinu bada xariban wasa yaudu xariba.
Kon lan moo tax, lan moo leen di xeer ci lu bees loolu ba ngeen war a jël lu bees li tikkali kook li màgget li?
Mais ban sëy bànneex la, minal bidaaya ila nihaaya. Au du début du fond yëpp ay bànneex la. Léegi nag bànneex boobu nga xam ne moom moo la si moom nga si xool, moom nga si am ah.
D'accord. Waaw.
Mais lu fi bu fi màgg, bu fi yàggee rek saa waay sàppi la. Bu yàggee rek sàppi la.
Waaw, bànneex bu yàggee sàppi la. Mais tey ki nga xamante ne ni dangay am ak moom bànneex.
Waaw.
Bañ la ko joxee.
Waaw.
Ngay am ak moom bànneex ba mu am ay doom. Mooy am ak moom bànneex ba doom yooyu di jàng école.
Waaw.
Ngay am ak moom bànneex ba doom yooyu di wër liggéey.
Waaw.
Tey nga jël bànneex boobu teg ko nale. Jël kooku di ko souffrir loo, di ko def jëf ju ñaaw.
Waaw.
Di ko wax wax ju ñaaw. Est-ce que tamit yéen jotul tey góor ñi nga xamante ne ni dañuy takk ñaareel, teg ko ci seen kaw aawo yi, ñu xoolaat bu baax li ñuy def?
La xoolaat ko, soo ko xoolaatul rek delluwaatal si benn ba nga mën koo yore mu jeex. Waaye gannaaw mënoo màndute rek, boo takkee ñeent rek saa waay Yàlla mu ne ma rëbb naa la safara, directement safara.
Boo takkee ñeent te
Boo takkee ñeent te maanduwu la seen diggante, Yàlla ne sa turoong sa buntu safara, boo yegg dugg. Amul sax werante.
Waaye boo jengee nag?
Boo jengee, dégg mooy jengee mooy dugg safara.
Maanaam boo takkee ñaar.
Boo takkee ñaar te yemalewu leen, jeng nga. Boo jengee Yàlla nee na sa turoong nga biir safara. Gannaaw nag mënoo mandu nag, takk yemal sa benn bi. Moom la la jàngal si
Loolu xamoo ko, loolu bi ngay kii sa ñaari jabar yi xooloo ko woon ci
Bul di xoolal, bul jël exemplaire si man sama kër na ma koy doxalee.
Sëñ Habib, Sànq yaa jël exemple ci man.
defal ndànk ma wax rek. Jëlal exemplaire, defal ndànk rek.
Damay bëgg di jël exemple ci yow parce que bu ko defee nit ñi dinañ xam ne sëñ Habib mii.
Di nga am problème nag. Ndax samay taalibe ñu ngi lay déglu te boo gënee ñu koj la.
Say Say taalibe, te xaaral rek sëñ Habib, say taalibe ñu ngi may déglu.
Dama lay wax lu leer.
Say taalibe xam nañ ne question bi ma la laaj ni lu laajaabul la. Sëñ Habib, ñaari jabar nga yor.
Waaw.
Te yow nee nga si ñaareel bi nga far.
Waaw.
Ba pare nee nga Yàlla nee na kuy jeng ku nekk.
Waaw.
Mbugal a ngi lay
Da nga maa bëgg a yóbbu safara man te deeguma.
Yaa jeng.
Non, c'est vrai, non, parce que da nga maa bëgg a yóbbu safara.
Waaw.
Man li ma la wax, Def lu ma wax la rek.
yaa jeng.
Déglu ma wax la, man li lislaam wax ak li alquran wax laa la wax.
Waaw, li alquran wax nga wax.
Waaw, moom laa la wax.
Li lislaam wax nga wax.
Léegi nag ñiy seetaan ak ñiy déglu, nañ jël li alquran wax ñu appliqué ko.
Waaw. D'accord, tey wax nga li alxuraan wax.
Mais man la may def man sama kër.
Waaw.
Non concerné wul kenn, man la concerné. C'est tout.
Li alxuraan wax xanaa da nga koy fàtte chaque jour li
Non, déet, parce que xamuloo man maa ngi appliqué loolu wala appliqué wu ma ko.
Waaw, yow yaa ma ne yaa far.
Non, defal ndànk. Non, xam nga ñaareel, su ma ne la ñaareel laa gën a fonk, xam nga yow yaa ngi ma jaxase sax. Wax dëgg Yàlla. Non, defal ndànk rek, bul tas sama kër. Dama lay wax lu leer rek. Avancé ci beneen question, waaw.
Baal leen ma, ñaareel nga gën a fonk. Suñu yaay, suñu aaw bu baax bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Muñal rek yaa booy, xam naa ne Sëñ Habib, waa baax na ba tey.
Waaw.
Sëñ Habib, tey.
Waaw.
Tey xale yi nga xamante ne ni dañuy fekk seen moroomu yaay muy sëy ci biir kër gi. Ñoom ñu xamante ne ni seen jëkkër dafa jéng ci ñoom ba tax ñuy def seen moroomu yaay loo xamante ni waruñu ko def. Naka nga gisee jëf?
Dégguma question bi.
Maanaam tey boo nekkee ñaareel, nekk xale boo xamante ni danga mel ni man, wow nga bët, ñeme nga. Ñeme nga ay wax yu bon. Ñeme nga ay wax yu ñaaw. Xam ne sa jëkkër dafa jéng ci yow. Xam ne sa jëkkër si yow la far. Nga fekk aaw bi nga xamante ne nii moo njëkk ci kër gi. Li nekk si kër gi moo ko fa def. Nga koy toroxal comme ni ko si jëkkër di toroxale.
Sa jëkkër a sa ànd.
Parce que jëkkër ji respecté wu.
Ah oui, c'est vrai. Jëkkër lu mu moo tax waxtu woon ne si biir kër fab sa ñaareel bi teg ko sa kaw. Sa ñaareel bi jël sa aawo di ko toroxal, di ko torturer, jël sa doomi aawo bi di leen torturer, di leen toroxal. Def leen comme jaam, def leen comme bindaan ci kër gi. Parce que yaa ko si may droit. Looloo tax.
D'accord. Est-ce tey jot na kon góor ñi nga xamante ne ni dañuy takk aaw bala ñaar ba ñaareel, ñu xoolaat seen bopp? Parce que sëñ Habib, tey xamoo ban doom moo lay jëriñ. Xamoo doomu aaw bi moo lay jëriñ. Xamoo doomu ñaareel bi moo lay jëriñ. Mais dañu seetlu ni si société bi ñu nekk nii, dafa yomb trop. Dafa bëri lool tamit ci góor ñi nga xamante ne nii dañuy toroxal seen aaw, faral seen ñaareel wala ñu dem faral seen ñetteel. Nañu bàyyi loolu. Est-ce que tamit tey, sëñ Habib, tey jotul góor ñi xoolaat seen bopp?
Wolof de dafa ne, wolof de nee na ku sëyee na la neex, jur loo xam ne du la neex rek.
Ku sëyee na la neex, jur
loo xam ne na la du la neex.
Maanaam?
Alxuraan la. Man faala ma sha laqiya ma sha. Waaw, ku def la neex dajeeg lu la naqadi. Kër gi da nga fi ñëw pour sëy. Ah, da nga war a seey si, waaye waroo seet si.
Seet si.
Ñu si bari nag dañoo seet si. Gannaaw da nga seet si nag, boo juree doom, mooy ñi ngay gis rek doom yi taxawaalu fi dem dugg si bari di mandi, di trouble rek. Waaye aw bi muñ te sëy te Yàlla tax, ala kulli al doomam. Ah, moo tax ñu ne lu waaje wax, Youssou Ndour lu mu waxoon?
Lu mu wax?
Baay bu jaaxle, yaay bu jaaxle, taaw lay njëkk a woo. Taaw bu ko jur, aaw bee ko jur.
Aaw bi ko jur.
Jeex na.
Sëñ Habib, est-ce que tamit yenn saa yi góor ñi dinañ bàyyi xel ci loolu? Parce que da ngay toroxal sa aawo, féeteeg sa ñaareel, dem ba sa doomu aawo tekki, sa kër dem ci suuf, ngay tekku sa doom naan ko man sa baay laa te barke baay.
Barke baay, teg si naan ko da nga xam ne man xeer laa, yow nen nga.
Nen nga.
Boo daje dalee si man da ngay toj, su ma dalee si yow da ngay toj. Waaye loolu nag mooy na fekk nag nga jikko d'abord, waaye doo toog nag ba mu tekki, nga door a ñëw nag naan ko maay sa baay. Ah, boo bëggoon loolu dox konoon kerek ba nga xamee ne yaayam nekk ne saroon, nga respecté ko, bañ koo toroxal. Waaye nag toroxal nga yaayam, bu ëllëgee bu tekki ñëwee, xanaa moom day mu am xelam delloo si rek, xam ne yaa ko jur, mu sedd la cër boobu. Waaye am na ñu bari nga toroxal seen yaay, ba ëllëg buñ tekkee fàtte la comme niñ fàttee ñam wañ lekkoon daaw.
Waaw, xam nga loolu lépp lan moo koy waral, sëñ Habib? Parce que tey da ngay gis doomu aawo nekk ci kër gi, ñaareel nekk ci kër gi, nga jël aawo boobu di ko dóor ci kaw ci wetu doomam. Xam nga xele du fàtte. Nga jël di ko toroxal ci wetu doomam, di ko saaga ci wetu doomam. Bu la laajee dépasse nga ne ko awma ci wetu doomam. Loolu bu ko doomam boolee rankiñ lay doon ci moom. Bu demee ba màgg, moom bu la bëggee defal sax du la defal, parce que moom bu xalaatee li nga doon def yaayam ci at yu ginnaaw, moom bu la bëggee defal du la defal parce que
Waaye doom nag moom doom rek la.
Doom doom rek la.
Doom rek la. Nu bàyyi mën a mel ëllëg, moom na ko jàppee rek comme bàyyam. Yéen ñi may seetaan nag, yéen a tax may wax. Sa bàyyi bu mu def sa yaay lu doon naqadi mukk ba ëllëg nga koy fayantu si kawam.
Waaye tamit jot na bàyyi xel
fal ndànk, maa ngi ñëw rek. Yonent bi moo ne aljanna tahta aqdaami umuhaat. Loolu mooy aljanna mu ngi ci suuf ndëggu waajur yi. Kon sa yaay ak sa baay buñ la gërëmee nga dem aljana, buñ la gërëmu doo dem aljana. Bul lijjanti ñoom luñ nekkee woon ñoom ñaar. Bu ko jéem a lijjanti, bu ko jéem a fayantoo. Toppatool sa baay, toppatool sa yaay. Bu sa papa abandonné sa yaay wala sa yaay abandonné sa papa yépp, toppatoo leen ñoom ñaar boo tekkee.
D'accord, waaye jot na tamit, sëñ Habib, bàyyi xoolaat bu baax a baax lu ñuy def ci seen kanamu doom yi, muy nay nekk jëf.
Loolu mbugal la mu leen di xaar rek yowmal xiyam. Waaw, ndax dañ la takkal jabar, nga takk jabar, nga jur si doom, ñooy la yar ko, jàngal ko. Du dëgg? Yow nag ba nga si juree pare nga sax. Ngir lan? Yaayam joo mere.
Ngir lan? Yaayam joo xam ne jubawu leen. Tax nga fat fab doom ja sànni sa àll ba. Kooka bu màggee lan moo lan lay xam?
Dara.
Jàngaloo ko. Jongaloo ko. Wax dëgg Yàlla, bu yàggee si mbedd mi lay mujj. Te boobaa nag boo dee, Yàlla dana laaj ne la dama la waxoon ne la doom ji boo ko juree yow sàmm nga si moom, sàmm ko. Te sàmm bu si nekk, yonent bi ne dañ la laaj leen doon sàmm kere yowmal xiyaam.
Yawmal xiyaam.
Du dëgg? Buñ la laajee nag sàmm bi loo sàmmee nga taxaw fa di xasan bopp, Yàlla ne ubbi buntu safara ni dugal leen ko.
D'accord, damay faral di dégg tamit benn point bi mu nekk fi ñuy tëjee: doom bu baaxee, dañ naan doom, doom bu bonee, dañu naan doom ja ndey ja. Lu tax doom bu bonee duñ ne doom ji baaj?
Waaw, ndax yaay ji dañ ko indi si kër gi pour mu sàkku barke baay ba baay gërëm ko. Tax ku sa baay gërëm sa doom, kenn du ko desal ginnaaw, sa kanam rek. Loolu tax ñu wax loolu. Waaw.
D'accord, jërëjëf sëñ Habib, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Dañuy jàll rek ci point bi nga xamante ne ni moo di point bu mujj bi, muy élèves yi nga xam ne gis nañu leen ñuy grève. Man sëñ Habib, damay faraloon di gis élèves yoo xam ne dañuy grève ndax lan? Tey dañoo sonn ci njàng mi, wala def leen ñu nangam, def leen ñu nangam. Waaye tey sëñ Habib, li ma gën a jaaxal mooy élèves yi ñu gis ñuy grève, dañuy grève ngir nañu ñëw jàngal ñu njàng bu baax. Waaw.
Waaw, élève day jàngale ci xam, moo tax ñu tuddee ko élève. Waaye léegi-léegi nag ñoom ñu boole si yu si bokkul.
Maanaam?
Grève loo xam ne ni matut a grève. Wax dëgg Yàlla, loolu du grève.
Mais tey
Te amul, defal ndànk rek ma wax la. Dañ ne al ilmu bat an laysa aryan.
Maanaam?
Xam-xam début ba nekkul lem, maanaam du neex. Manoo di sax xam-xam ne da ngay nekk ci bonne condition. Dégg nga de? Loolu laaj dañ la ko war a jox. Loolu musuma ci ànd ak étudiants yi, musuma ci ànd ak élèves yi. Dégg nga wax bi de? Da ngeen di dem jàngi te muñ li ngeen di jàng ak la nga xam ne moom ngeen di jànkuwanteeg. Bu ëllëgee bu ngeen fi amee résultat, yéen lay concerné ak seeni waajur. Ndombo tànk ga ngeen di takk, ga leen di takkal. Bu keregee ngeen fàtte lépp loo xam ne naqar di woon leen si biir campus ba.
D'accord, ci kaw loolu sëñ Habib, ñi ma gis ñuy grève ay xale yu ndaw lañ.
Waaw.
Ñoom li ñuy ñaan mooy nañ leen ñëw jàngal njàng mu baax, njàng mu jaar yoon, parce que dañuy dëgmal ay examen.
Waaw.
Tey dama doon gis élève di grève ngir njàng, sama njàng lii wala sama bourse lee wala sama lee.
Waaw.
Waaye tey dañuy grève ngir ñi ngeen di xam ne ñoo leen di jàngal.
Waaw.
Nañu ñëw dugg ci école yi.
Waaw.
Jàngal leen njàng mu baax.
Professeurs yi ngay wax ak maîtres yi ak maîtresses yi.
Waaw.
Waaw, ñooñu am nañ ku leen fal.
Am nañ ku leen fal.
Ah waaw, am na koo xam ne ni moo leen jiite, ministre de inter kii l'éducation nationale mu ngi fi. Président de la République mu ngi fi. Bu fekkee ne yow dañ laa war a da nga war a jàngale ji, jàngale joo la. Mais nañ xool sa heure yi nga xam ne jàngale joo, kenn du la ko fay. Wala boog nangoo jàngale, ñu dàq la complètement. Dem wuti koo xam ne day jàngal xale yi. Ndax xale kat dañ ne ko nga jàng. Waaye nag si kaw boo gisee ku la jàngal.
Ku la jàngal.
Waaye gannaaw gisoo ku la jàngal. Te kii jàngale am na ministère, am na président. Wax dëgg Yàlla, buñ ko seetaan mu yàq ak xale yi.
Waaw, d'accord sëñ Habib, est-ce que loolu tamit ñoom ñu ngi koy faral di si def ay gëstu? Parce que da ngay jël maître wala maîtresse rek teg ko ca école ba nga ko teg, doo lijjanti ndax mu ngi ñëw, doo lijjanti ndax ñëwul.
Dañ ko war a def nag.
Tey boo jógee ba xale yu jógee ba grève, seen grève boobu ngir maître yi nañu dugg ci école yi jàngal leen njàng bu baax. Am na lu xew.
Loolu nag moo tax nag seen catastrophe gi si élection locale yi am jural leen ko, mooy askan wi leen soxla lañ leen servir. Toppatoo wuñ leen, lijjanti wuñ leen sur tous les plans. Wax nga ko sànq, mooy affaire xale yi. Bëgg nañ ku leen jàngal. Gisuñu professeur, gisuñu maître, gisuñu maîtresse.
Gisuñu professeur.
Ah, loolu kan lay dellu? Si gouvernement bi. Si kan lay dellu? Si président bi.
Président.
Ah, moo tax nag Yewwi Askan Wi yeewi ñëpp.
Waa Yewwi Askan bi yeewi ñëpp, nañu fexe ba bu ñu tas yaakaaru ñëpp daal.
Ah, loolu nag ñoom si ñoom la des. Gannaaw fañ lañ la daal. Yaa waroon wax jox leen ma maire, jox leen ma maire bi. Jox leen la maire bi. Léegi doxalal.
D'accord, tey nañu jàppale xale yi sëñ Habib, parce que xale bu demee suñu sama genre gi nga xamante ni daw jàng rek laa nekkee woon. Tey xale bu demee ba bëgg jàng ci xolam, ba taxaw njàng jaral ko muy grève ngir kooku na ñëw jàngal ma njàng mu baax. Kooku nañu leen jàppale, parce que ñoom soxla lañu ñoo xamante ni war nañu leen a jàppale ci école yi ba ñu jàng njàng bu baax, jàng njàng moo xamante ni jàng nañu ko ci yoon. Tamit tey li tax ñuy grève tamit dëgg la.
Waaw, Dëgg la, xaw ma day ñoom la ñuy grève, xaw ma ko nag ci ban point la doon grève, xaw ma ko. Waaye
Ci point nañu ñëw jàngal leen njàng mu baax.
Bu fekkee loolu la daal moom, kooku moom si gouvernement bi la si la aju moom. Wax dëgg Yàlla ak ñi nga xam ñoo leen di jàngal, waaye du si xale yi. Waaye nag su fekkee leen lu ñuy kaas la loo xam ne woon mënut a nekk, wax dëgg Yàlla boobaa moom si ñoom lay fatee.
Déedéet, kaasuñu dara leen loo xamante ni mënta nekk. Man dama jàpp ne tey li ñuy kaas lu mën a nekk la.
Lan la?
Te tamit lu ñu war a kontaan la pour jàppale leen ci. Parce que xele bu demee, sëñ Habib, comme ni ma ko waxee sànq, xele bu demee ba toog jug sol dàllam, dajale ay moroomu xaleem di kaas ngir maître yi ak maîtresse yi nañu dugg ci école yi jàngal ñu njàng moo xamante ne ni normal na, jox ñu suñuy cours ni mu waree.
Macha Allah.
Xele boobu xele bu ñu war a jàppale la, xele bu ñu war a defal cours bu normal la.
Dëgg la de.
Tamit nañ leen jàppale si wenn côté tamit.
Te buñ demul jàngale xale yi nag buñ demul Jàngale xale yi, lépp loo xam ne fayeeku nañ sa, nañ xam ne innama yaakuluna fi butunihim naara, la ñuy lekk safara la boo xam ne seen biir yi la.
bu ñu grévoon ndax leneen tamit day kii.
Maa la wax loolu.
D'accord, sëñ Habib, yaakaar naa ne liñ ñu cërale woon ci ay waxtu mu ngi xëccu jëm jeex. Damay bàyyi rek nga tàggatoo le temps que ñuy tëj.
Di nuyu mboolem ñoo xam ne ñu ngi seetaan rek partout dans le monde, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la sargal bu baax si xew ba nga bàyyi ko woon. Sëy ba, Yàlla na Yàlla def si barke. Yàlla def si njaboot gu góor gu jigéen.
Allahumma amiin. Amiin, incha Allah.
Yàlla mën na ko. In uridu ila al islam mastaxtu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Habib. Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Comme ni ma koy waxee chaque jour, bu génnee rek xam-xam génn, xam-xam boo xamante ni mag mën na ci jëriñu, xele mën na ci jëriñu. Waaye may jaajëfal sama xarit bi nag, Laay Loo borom marché Dior, moom mi nga xam ne tey moo jaar si tey baas bu rafet bi ma sol. Ah, merci beaucoup sama xarit bi. Ah, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Wassare ak si Sembène séeréer bu nice. Jaajëf.